Tey sant Borom Tuubaa ci seen jëmm yi, dellu ko si Yàlla ko santoon, di ñaan Borom Tuubaa moom mi nga xam ne moom rek moo am te mën a maye te tab lool, ndax moo yor njariñ yi, lor amu ci dara. Ñoo ngi koy ñaan njariñam yooyu Yàlla na ko xëpp jotaay bii ci barkeb xasida yi, ba ku fi jóge yëg ne njariñ kese nga fi jële lu antu lor. Soo ko defee itam ci tënk, li waral liggéey bii ump ñu baree bari, waaye am nañu ump ñoo xam ne bari na lool. Ñu bëgg a leeral lenn ci li waral liggéey bii, ba képp ku ko déggati baa ku ko gisati wala saa su dig seetee, ñu xam ne lii kat liggéey la bopp, fii la taxawee, ñii ñoo koy taxawee, fii la jaar. Liggéey bi nag mbooloom ahlu xasida la tudd. Suñ ñee ahlu xasida nag kenn génn ci. Mbooleem ku yor xasida di ko jàng ci Sëñ Tuubaa tax yaa ngi ci biir mbooloo mi. Ñu tudde ko ahlu xasida kennal borom Tuubaa, mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci xasida yi, waaye tey kennal borom Tuubaa te mu wër ci nun te dëgg ci nun, mooy mbooloo mii. Waaye nag lu ñu gis mu am mbooloo, am na bopp, am na it ay jëwriñ ñoo xam ne ñoo ko jëwrine. Kañ cay njëkk a tudd mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mi nga xam ne ñun ñëpp gis nañu pas-pasam ak pastéefam ak nim ñuy soññee ci kenn Sëñ Tuubaa. Moom moo taxaw wax ne borom Tuubaa kenn la, wax naa ko du yàq dara, tey du mas a yàq dara it. Suñu xalifa bu baax bii yàlla na fi yàgg te wér, moo taxaw ne ëllëg yowmal xiyaam su Yàlla taxawee, yonent bi taxaw, sangu mbindeef yi, borom Tuubaa sunu borom taxaw, sunu wootee ma romb leen fa jëm gi Sëñ Tuubaa. Kon mooy sunu njiital ci kenn la borom Tuubaa. Moom Cheikh Mahamadul Muntaxa moo wax ne ëllëg yowmal xiyaam su fa amee ngërëmul Yàlla ak njëggalam te amu fa ngërëmul Sëñ Tuubaa, doo ko fa saf dara. Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke moom ñii moo wax ne yoonu murit bu doon bopp, bu doon nit a bopp ba yuqug yoonu murit mooy xasida yi. Kon moo nu jiite ci kennal Sëñ Tuubaa, kon mooy sunu jëwriñ ci kennal borom Tuubaa. Moo tax itam lii ñuy def nu ànd koog mbooloom daaray ëtt waxtaane borom Tuubaa. Yaakaar naa ñi ko dégg bari na lool. Daaray ëtt waxtaane borom Tuubaa yi suñ ko waxee, mbooleem kuy jàng xasida tey waxtaan gi Sëñ Tuubaa, moo xam nga dëgg carte membre, moo xam dëggoo ko, ci biir mbooloo mi nga bokk, ndeem yaa ngi koy def. Te waxtaane borom Tuubaa itam, ki nga xam ne moo ci sunu jëwriñ mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Asanil baaqi wa humri sakkara wa hinda jundihi falaahi sakkara. Yàllaa koy waxtaane. Sant borom Tuubaa itam Yàllaa ko njëkk def. Sakkara nii sul aradina wa sama, nu mu koy sante jërëjëfati borom Tuubaa la daa axyaarihi xaddu sima. Kon
wax leen ko, wax leen ko, wax leen ko, wax leen ko.
Kon bismillah. Kon mbooloo mi di mbooloom ahlu xasida kenn la borom Tuubaa, daari ëtt waxtaane borom Tuubaa, ñoo ànd takkatoo bi ñu xoolee ne borom Tuubaa moo wax ne xarajtu yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii saxiri safar. Waaye njëkk xarajtu daa am lu ko jiitu. Loolu mooy lan? Mooy sababu xaybati ya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xaw mi. Moo ma ci gën a ñor mooy texe nit ñi ak texe jullit ñi, wa an akuna xaadiman fii daw mii. Sëñ Tuubaa daa wax ne man ci sama jëmm maa wàcc ngir xettali waa addina, ndax maa yor njëriñ li. Law laa naful wara maa bitu fi dunya laylatul waahid. Daal ne njëriñ loolu man Ahmadu maa ko yor, ma fas yéene la jëriñ nag. Moo tax mu ne ba ma ñëwee ci weeru safar, moom Sëñ Tuubaa, ma ñëw ci weeru safar, Yàlla feeñu ma, Yàlla moo ma dikkal feeñu ma ci weeru safar. Subhaana man liya tajalla fii safar sannata jay sa sin kañ waqibtu saa safar. Yàlla weeru safar la ñëw feeñu ma jëmmam ja, waxtaan ak man, daane waxtaan wa moo jur màggal gi, ma dem ñëw ngeen texe. Loolu mooy lan? Ijxal rujuhi ilaa xawmi saharatana wal tak fi naa yawma jamhil xalqi niiraana. Ku mu neex ak ku mu naqari, aljana lañ jëm force, Sëñ Tuubaa ko wax. Kon Loolu Sëñ Tuubaa daa wax ne damaa ñëw àddina fekk ñëpp fekk daan ne damaa ñëw àddina, mu daan ne damaa ñëw àddina man Borom Tuubaa bi mu fi ñëw moom ku tedd ki. Damay wax rek lan moo sabab lii ñu def ak ban yëg-yëg lan ci am, ban yëg-yëg lan ci am ba defe ko nii ak at ko def ba agsi fii laay bëgg a leeral. Borom Tuubaa daa wax ne damaa xool àddina lépp di mbubitum sawara. Yàlla wax ci Alxuraan daal di giiñ ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Maa waat naa ki sama mag gi man Yàlla danaa duy sawara nit ak jinn ban fees dell. Daan ne ba mu ko waxee nag, Rasulillahi mi nga xam ne day gis kanamam ak ginnaawam, yaraa wara awa amaam wa qalbuhu lam yanami wa aynuhu kaanat tamaam wa qalbuhu lam yanami, moo ma gis xam ne man Ahmadu mii maay solution, man Ahmadu mii maa yor njëriñ gi, man Ahmadu mii maay borom njëriñ amul lor, man Ahmadu mii maay kook du ma faatu la may sax. Ahmadul Xadim mooy ki nga xam ne moo mën lépp. Laa yasalu xammaa yafxalu wa hum yasaluuna. Mu ne akramtani ikraama man laa yusalu an fihlihi bi nihma rabbil mawilu. Ahmadu
yaay solution. Ahmadou yaay solution. Ahmadou yaay solution. Ahmadou yaay solution. Ahmadou yaay solution. Yaay solution. Jërë ngeen jëf.
Loolu nag
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Tuubaa daan ne wa kullu ma aradtuhu min kan faxal muy nam ma dara. Sëñ Tuubaa daa wax ne Borom Tuubaa itam bisimilah. Moo tax mu ne nag Rasulillahi moo ma xool ñu Rasulillahi moo ma xool xam ne maay borom, man maay borom kattan gi di borom man tëriw dara. Daal ne Rasulillahi moom mii moom am na daan na nag moom moo ma xool sàkku ci Yàlla ngir ma ñëw dimbali ko ci xeetam bi. Raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi ala lasi talaba kaw nii al xadim lahu salaama sil bariyatil xadim. Moo tax bi ma ñëwee ma ne maay na ma darub lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Seex Bamba daal di téeñu fop yenn ba wettili ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ràmm jamonoy yonent wa alayhi salaatu wasalaam. Fa la tàmbalee Tuubaa li ma balaxa moo du yen ba. Ba mu ñëwee nag la mu njëkk wax mooy bi ma ñëwee Sëñ Tuubaa dane xat fakka kabla jëng yi dajjeeku na moom, xat ba sa fadd laa ngëneeli yulliku na fa ca saasa adduru lor wala daw na wala fu njariñ nag jaayi sanc na te dootu toxu. Wallaahu yansuru nii wal xalqu qaddamu nii fil barri wal bahri saa nafin bila dararin.
Ak wér, waaw.
Mu daane nag weer wii nan déglu bu baax. Weer wii ginnaaw weeru safar wii ni teeru noonu, Sëñ Tuubaa moo na ko jàngal ci weeru koor ak weeru gàmm. Weeru koor Sëñ Tuubaa daa wax ne sahri amaani wal muna wal fayadaan. Weeru gàmm Sëñ Tuubaa daal ne mooy weer wi man ci weer yi njëkk muy ñëw. Daana waaye Ahmadul Xadim de bi mu wootee ci safar, weeru safar daa yor daraje Ahmadul Xadim far tim ñëpp. Salaatu lazi fi kulli sahrin waaye wa fii safar xamaa ne ala maahin maa abta wa safar. Daane weer woowu nag li tax mu gën ñëpp mooy Ahmadul Xadim moo ci tukki ñibbisi, yéen ñëpp bég. Daane weer woowu yi Sëñ Tuubaa nag daan wax naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan. Kon moonu njëkk ay jàngal ne kon weer wu tedd dañ ko war a màggal, dañ ko war a teeru, naan ko sahril amaani wal muna wal fayadaan. Waa Sëñ Tuubaa sooyee nag rabiul awal muy gàmmul mooy miim gi, nee na mi ngi ci biir màggal. Laam gi mooy laylatul qadri, mooy guddi rañaan ga, al isra wal mihraj, mi ngi ci biir màggal. Keef gi Sëñ Tuubaa daa wax ne mooy Kazu Rajab mooy al isra wal mihraj. Miim gi mawdina bi, laam gi mooy laylatul qadri xayru min alfi sahri inna anzalnaahu fii laylatin mubarakati. Sëñ Tuubaa la ñuy baax baax ñu ngi ci biir weer yi te taxul nuy weer yi. Daane weer woowu nag fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal himni wa fi kulli lasat. Moo tax nag bi mu ñëwee ñu gis nun waa Touba weer wu fi mas a jaar dana am sax ñu koy teertu. Bu dee weeru koor ñu jëlee ko ndigal Ci sëñ ci Borom Tuubaa. Borom Tuubaa daan wax Cheikh Ibra Fall del séentu weer wi muy weeru koor. Loolu di dox ba saa su weeru koor ñëwee, nun Baay Faal yëpp dañuy maase dem Mbàkke di séentu weer wi. Ndax lan? Ah, ñëw fii ci kër Sëñ Tuubaa gii di séentu weer wi. Ndax lan? Mooy weeru Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa dane weeru koor maa ko moom. Akram tani akramani bi salawaatil xamsi wa ramadaana xaami yan xan ram si maa moom weeru koor. Maam Cheikh Ibra Fall xam ne Sëñ Tuubaa ko moom bu koy cart, waaye nee na it maamam safar te safar mooy sama weer. Sëñ Tuubaa ahlu xasida nag yëg ne, ahlu xasida yëg ne Borom Tuubaa mbiram mooy sunu mbir. Moo tax mu ne bis bii mooy sama bis, waaye mooy seen bis. Ñu gis Tuubaa weeru safar danañ ko séntu, danañ ko séntu ba noppi te waa Tuubaa du ñu ne sa weeri feeñ na. Ñu gis ne lii sunu ñàkk jom la noonu, sunu waye di la lu toll na weeru Borom Tuubaa ak nit ñu ko jàngalee ci weeru koor mu ko daan teeru. Suñ Yàlla jël jaam ñëpp jox Sëñ Tuubaa, nun weeram ñëw ñu bëgg na toog, ana kon nun koy liggéeyal fu mu nekkoon? Te lam doon def yonent bi naan mahabbatil muxtaari sayyidina xubbil maxaani wal ahli wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daaw lahu abdan qadiman lahu muskaaya sanada. Borom Tuubaa dañuy jàngal nun ko war a bëgge moom. Weeru koor wi dañuy jàngal nu nu war a def weeram wi. Moo tax ñu ne nag dañoo bëgg nun waa ahlu xasida saa su ne weeru koor mi ngi teru, weeru safar mi ngi ñëw, nun waa ahlu xasida gépp jug ba waa addina, waxuma Tuubaa, waa addina riir mi jàpp ñëpp ba ne waa tey loo xew, ñu ne Borom Tuubaa weeru bi. Te loolu nun waa Tuubaa noo ko war a def, ndax Sëñ Tuubaa màggal gi mi ngi ko defee Tuubaa. Kon nun ndawi Tuubaa dana war a xamaat suñu bopp, xam ne mbirum Sëñ Tuubaa mooy suñu mbir. Lii nuy def di dox, jël suñu alal di ci def, jël suñu lépp di ci def, Sëñ Tuubaa moo ko moo suñu alal yii, ndax moo na ko jox. Sëñ Bay dane ko, sëñ Bay dane ko, sëñ Bay dane ko, yaa dane ko, yaa yor ngërëm yi, yaa yor dërëm yi, yaa saytu mbir yi ak ndam yi, dëgg leen ne ko ràcc bu nuy sif ngay joxe yaa saf li ngay joxe saf, yaa yor yi saf yi. Sëñ Tuubaa moom mii moo na jox tënku xam ne kon ndeke noonu Sëñ Tuubaa dane weer wii ci la lislaam amee ndam, weer wii ci lañ dajje suñu jëng ci sawara. Ndax Sëñ Tuubaa dane i'lam bi anna lasina taalaqu biya lawla taalaquhum biya la daqulu naara baxda mawtihim. I'lam, na ngeen xam ne bi anna lasina taalaqu biya, bu ngeen aju ngeen aju ci man, lawla taalaquhum biya, bu ngeen ko defutoon, la daqulu naara baxda mawtihim, ngeen dem sawara yéen ñëpp yaa leen faatu. Sëñ Tuubaa loolu la wax de. Kon ndeke julli taxu ñu dem aljana, ñàkk a julli taxu ñu sawara. Sëñ Tuubaa mënu muccal, moom mi nu muccal nag ki sawara. Ana nun ko war a def, mbiram nun ko war a jàppe. Ba ñu des mooy nan bàyyi xel bu baax li may wax. Yéen ñi dëkk Ndakaaru ak réew ak dëkk yi ko dëkk, xam ngeen li may wax bu baax. 31 décembre su dëkkee su ñëwee baa ma jub si, yéen ñi dëkk Ndakaaru gis nañ ni ñu koy def.
Waaw, dañ koy feete feete.
Ba yow soo duggee sax, soo amee xel da nga xam ne am na lu ñuy wàcc. Waaw, weeru Sëñ Tuubaa yoo nga xam ne moo doon may mbég ñun, kon ñu ngi Tuubaa nun war def am déet. Kon bu nu ëpp ful la nun ndawi Sëñ Tuubaa yi.
Waaw.
Sëñ Mor Talla, nun gone ginnaaw géej gi, nun nay gone ginnaaw géej gi. Nun nag mës laa wuñ waxi Sëñ Tuubaa. Wa innahu jaxala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu. Sëñ Tuubaa mës laa wuñ ci waxam. Nun ndawi Sëñ Tuubaa yi laqatu nëbbatuwun. Ñun ñoo wax ne Sëñ Tuubaa kenn la. Ñun ñii ñoo wax ne
Malakani dunya.
Addina Bamba ko moom. Addina Bamba ko moom.
Adduna Bamba ko moom. Adduna Bamba ko moom.
Kon bismillah. Kon ci ginnaaw bi nga xamee ci tënk loolee lépp xam nañ ko, ñu ne kon ñun ndawi Tuubaa, donte ñaari nit la wala ñetti nit, saa su weeru de jub si danañ dem ba ca penku jumaa ja toog di ko séntu. Suñ ko gisee ñu xam ne gis nañ ko, suñ ko gisut ñu xam ne Sëñ Tuubaa ci jëmmam lan doon teerlu weer mu mag wi. Moom nag nee na samay mbir yëkkatiku na ba noppi. Nee na ñaar rek am, mooy ku may jéem a yëkkati ba far yëkkatiku, baa ku may jéem a suufeel ba far suufe. Darajati tahlu walaysa tunxafit waman naha minal wara kooka xaf di xufit, suuf la jëm. Kon nag nun weer wi dem na ba noppi, ndax Sëñ Tuubaa nee na aljana amul weer, amul saa, amul bis, waaye weer wi moom weer la fa aljana. Léegi nag kon xam nañ ko. Kon nag ginnaaw loolu Mbooloo mi ci njiital Sëriñ Hamsatu Mbàkke suñu soye mi nga xam ne mooy suñu jëriñ ci xasida yi. Ginnaaw bi nga xam ne dem nañ ba mu yaatu, ndax ren jii mooy juróom ñaareelu at ñu koy def, muy septième édition. Tey di 7 septembre, tombé bisub talaata. Talaata nag Cheikh Rafal ñu ne maa ko moom. Cheikh Rafal daa wax ne sëñ Bamba, daa wax ne sëñ Bamba gaaw daa def jëmm. Ñi xam-xam, ñi am xam-xam dëgg xam nañu lu am tur am na jëmm, loolu duñ ci taxaw. Cheikh Rafal daa wax ne gaaw moo gaawu daa ñëw ci ba ci ku tedd ki ànd ak talaata. Nee nag ba ñu ñëwee gaaw ne man de gaaw féetewoo naa ko man sëñ Bamba. Nee na talaata doonoon bis bu gaafu boo xam ne kenn daaw ci def dara, kenn daaw ci takkub sëy, kenn daaw ci fóot. Talaata it jooy ñëw ci Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy dimbi laa kon bu mag bi. Cheikh Ibra ba mu ñëwee ci moom ne ko yow day Baabul Muridiin, man talaata xanaa damaa bokk ci bisi, gis naa duñ def ci man dara. Baye Cheikh Mbaye Yaram nee na Cheikh Ibra Fall nee na talaata ne ko ah talaata féetewoo naa la, képp ku talati talaata Ibra Fall tax. Kon talaata suñ ko talee Cheikh Ibra, ndax mooy ndax Cheikh Ibra Fall nun Sëñ Tuubaa moo na ko royloo. Léegi loolu nag talaata ji mu tombeel di bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne maam Cheikh Jëmmu Fall ca la ko Cheikh Ibra Fall woowe woon nag ne ko kaay ma takkale médaille yi, ñëwal dallu te keneen dugg ci tool bi. Ne ko ci ñaanal Sëñ Tuubaa, ñu koy ñaanal Cheikh Ibra Fall gën koo dollee teral. Ok, kon loolu nag moo tax mbooloo mi ànd dem ba ci Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké, gaaral ko liggéey bi. Booba mi ngi ci ënglu xasida kenn la borom Tuubaa, wax ko ne ko it mbooloo la moo xam ne kat dañoo bëgg weer wi saa suy feeñ danañ daje ci ponk jumaa ja teertu ko. Suñ ko teertoo nag dox sant Sëñ Tuubaa. Bañ ci amee ndigal Cheikh Hamsatou Mbacké mi nga xam ne duñ def dara te yëgu ko, ñu dem ba ca moom it mu boole ñoog sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mosam. Yaakaar naa at yi ci ñëwut muy daaw ak ren, waaye at yi ci topp yëpp ñoo ko ànd. Ñu ànd koog Baye Aliou Diop xëy mi nga xam ne mooy jëwriñu ahlu xasida, mooy kaddu gi. Ñu ànd liggéey bi sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Ibrahima Touré ñoo ko mas di ànd. Ñu ciy dox di ko ànd ak mboolem ahlu xasida yëpp. Du ma tudd ndax soo tuddee da ngay juum. Fu ahlu xasida nekk ci Touba rek ñoo ngi koy ànd. Waaye nag daawaati jéeg lañ ko tàmbalee nag di génne ba mu def nii. Kon mbooloo moom ahlu xasida la tudd, kenn la borom Touba daal di ëtt waxtaan borom Touba. Kon du mbooloom yëg-yëg rek moo xam ne dañuy jekki-jekki rek dañu rek jumaa ji rek di dox, déedéet. Ku gis yii, gis nataal yii, gis waa sécurité mii, soo da nga xam ne lii mbooloo la mu nosu. Waaw, ñu ànd ko ak jëwrin yi, sëñ Blahat Diouf ak mboolem jëwrin yëpp, bayun kenn. Ñu koy dox di ko dox ba mu tàbbi ci daara ëtt waxtaane borom Tuubaa. Ñu ne ñun de li ñu ci jël ba koo jaayante mooy gis nañ ne kenn ku nekk yaa ngi ci dara. Waa Touba ca kanam, Sëñ Tuubaa day na jël dénk leen dëkk, day na jël jox leen dëkk bi, dénk leen ko. Waa Muxaddamatul Xidma mu dénk leen jumaa ji, waa Xidmatul Xadim mu dénk leen bitub jumaa ji. Dégg nga, léegi nag ñu ne ñun gannaaw safar gi mooy weeru Sëñ Tuubaa, ñun waa ahlu xasida nan ko jël. Ban ko jëlee nag daara ëtt waxtaane borom Tuubaa daan ne kon ñun nañ doon seenam xaadim mooy nañ leen liggéeyal, di ci laaj ay addiya, di def ay ndaje, di ci waxtaan ba bis ba, ndax lépp mën a yemb te xéewal yaag ñuy mel. Moo waral lii rek, waaye lépp ahlu xasida la, amul lu ko gën. Kon sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen ci biir gërëm borom Tuubaa. Noo ngi ñaan ci borom.
Alhamdulillahi, may soññoo di fàttaliwaat màggal gu mag gi murid yëpp jóg te waaj safari. Bis bee bisal bis yi moo tee ñëpp jaamu xéram bu doo ko nag moom ñu tàbbi naari dum safari. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen tatagal ci weeru safar wi mbégte mi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax comme ni ko sëñ Saliou waxee rek, ndax weer wi day weer woo xam ne ci la lépp baaxee, ndax ñoo ngi seenu ay weeru koor ak weeru gàmm yëpp. Weer yooyu yëpp nag la tax ñu di ko seenu ci weeru safar la bàyyi ko, ndax buñ tuddee weeru safar rek tudd tukkib géej gi, te tukki boobu borom tukki bi nee na lépp ci la baaxee. Tukki boobu bi mu tukkee ba ñëw daa yëkkate ay loxoom, daa yëkkate ay loxoom ca kaw, daan ne lu baax loxo bii, loxo bii moo baaxal adduna, moo baaxal àllaaxira. Daan ne loxo bii lu fi xew rek mën a Kon lu fi xew borom tukki bi moo tax ma wax ko ca waye ne ko saw daal la gën gaa yu baax yépp, Mbàkke yaa gore yow. Saw daal la gën adduna ak àllaaxira ngi yëgal. Saw daal la gën diine, gën lislaam, gën lu fi baax. Saw daal la tax diine beeg lislaam di jolli xamal. Kon loolu les koy déggee mooy dalli borom Tuubaa tax lislaam di bég tey jii fii may wax ak yéen. Ndax boo demee ca Irwaaw Nadim, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi def na ñaari guddi Ndakaaru yu yi nga xam ne bi ku baax ki duggee ci gaal gu ndaw gi ba mu war koo yóbbu ca gaal gu mag, nee nañu ña ko fekkoon ca gaal googu maam Cheikh Ibrahima leen jiite. Moo tax ku baax ki wax ne wa jaa'uhu fi fulkihi lmasuuni muriduhu ayafatan mamhooni wa waddaxal muridu summa rajaa ila jasiratin bi qalbin wajaa. Nee na bi lii sëñ bi ci Cheikh Ibrahima Fall la ko way. Nee na bi mu waxee lii ba noppi, sëñ Mourou Bëggey bi ko mag ñi yenulee gaal yi ba jox ko gaal yi ba nga xam ne jàll nañ mënatuñ koo gis, nee na sëñ Mourou Bëggey daa yuuxu daan ne ñàkk nañ suñu waa ji, ñàkk nañ suñu waa ji. Nee na fa saasay saasal li dégg kàddu borom Tuubaa gi ci kaw jaww ji nan ko Mourou Bëggey dellu leen ca kër ga, dellu leen ca kër ga, seen waa ji da yombal lu jafe woon. Kon tukki bii borom Tuubaa da cee yombal li nga xam ne daa jafe woon. Ndax sëñ Saali wax na ko: xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Say xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Sëñ Moussa Ka daal di wax ne moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jihaar nga, añ nga umra, am nga yool ba. Kon lii ñuy def, nañ xam ne am nañ ci tiyaabee ko añ màkk, nañ xam ne am nañ ci tiyaabooy julli gu Yàlla nangu. Julli gu Yàlla nangu nag yombul. Nan xam ne lii ñuy def am nañu ko ci, am nañ ci mboolem jëf ju baax ju waa ji waaye Yàlla mos a defal Yàlla ba mu fay ko ci. Nañ xam ne am nañ ko ci liggéey bii. Ndax liggéey bii ba mu koy doog a door, bañ ko defee ca weeru muharram wa ca ñetti fan ya, daa woo mag ña ne leen weer wii bu matee, ndax sëñ bi daawul wax bu weer wi deewee, bu weer wi matee weer way ñëw, weer wii di dikk ca fukki fan ya ak juróom-ñett ya bisub gaaw lay tombel, bu ñëwee na ngeen ko def ni Tabaski. Moom borom Tuubaa nan xam ne nag weeru safar mi sëñ Tuubaa tax nu fonk, ndax bu sëñ Tuubaa woote woon korite, waa Makka Tuubaa gii la ñu korite si. Waaye nag safar gii sëñ Tuubaa ko woote mooy weer woo xam ne nun murit bokkuñ ko kenn, kenn duñu ci ñambaas, lépp ñu na. Kon nan xam loolu bu baax a baax a baax a baax. Daal di boo mag ñi ne bu weer wi matee, weer wi di ñëw ca fukki fan yi ak juróom-ñett bisub gaaw lay tombel, bu ñëwee na ngeen ko def ni Tabaski, ndax weer woo wii sama borom may na ma ci loolu xam ne saa yu waxtu wi ñëwee da koy ful. Daan ni képp ku fonk weer wii sama juróom-ñaari ati géej gi, xaw ma kan lay ump, waaye bu ëllëg yowmal xiyaamee loolu du la ump. Te ku tudd weeru safar tudd tukkib géej gi. Kon noo ngi leen di siyaare bu baax, comme noonu ko sëñ Saliou waxee rek, lii day mbooloo moo xam ne dañoo bokk yëg-yëg ak bëgg borom Tuubaa, ñu daje, ñu xam ne lii sëñ Tuubaa bëgg na ko, mais ñun lii ñuy def nii defu na ko suñ sawas bopp, sëñ Tuubaa nu ko digal. Nan xam loolu, sëñ Tuubaa nu digal weeru safar ñu fonk ko. Lii nag sabab la ci fonk weeru safar. Koo xam ne weeru feeñagul ngay def lu mel nii, kon bu weeru ñëwee nooy def? Kon noo ngi sant sëñ Tuubaa. Moo tax ma wax ca béy de ne fa hëral yawmu ilayna xayru yawmin yaxsimuna, weeru màggal dikkati naa, sun xol yëpp seddati naa, jannatu naa junnatu naa, jannatu naa farxatu naa, furxatu naa wa bassu naa fallan bina wa fakka kablana marxan bina di fi safar. Kon nan xam ne weer yi ndax ak cant sun borom dafa wax ne ihmalu ala Dawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur, wa qalilun min ibadiya shakur nag mooy mbooloo mii. Xoolal dëkk bi ni mu toll ak mbooloo mii teew fi ni mu néewee. Daan ne ak cant dañ koy jëf, waaye lu néew ci samay jaamu koy jëf, mooy wa qalilun min ibadiya shakur, mooy nun nii. Moo tax bi sëñ Tuubaa wootee weer wi, Cheikh Ibra Fall daa wax ni képp ku dul làmbatu dañ nga, ndax sëñ Bamba woote na woote na woote nag màggal muy 18 safar. Nee na képp ku dul làmbatu dañ nga, ndax sëñ Bamba woote na màggal. Waaw, ko yoroon sa bis na nga ko teg ci suuf, ndax sëñ Bamba woote na bis. Waaw, nan xam ne bis bee bisal bis yi, bisu màggal bii moo bisal bis yi. Mboolem fu waay yor di bisu Sa bis boobee ma ngi bisoo ci màggal, bisu màggal gi. Kon loolu nan ko xam bu baax a baax a baax. Kon noo ngi sant mbokki taalibe yu baax. Li may leeral mooy comme noonu ko sëñ Saliou waxee, ndax lu mel ni yàgg nañ ko def, yàgg nañ ko ànd ñun waa ahlu xasida di seenu weeru safar, te danoo xam ne sëñ Tuubaa ko digle dong nu koy def, waaye defuñu ko suñ yëg-yëgu bopp. Tey jii la juróom-ñaari at, kon loolu yàgg na. Ñi koy def nag ci ay ndigal, ci ndigalu sëñ Muntaxa ak ndigalu sëñ Amsatu ak mboolem koo xam ne sëñ Tuubaa ñor na la, ak képp kuy yëg neexitu bëgg borom Tuubaa, ak képp kuy safoo ku tedd ki. Te njortu naa ne kooku moom la ñëpp safoo. Xol yi yëpp sëñ Tuubaa ci ne, xol yi yëpp sëñ Tuubaa la ñuy dund. Weer yi bu ñëwee ñëpp dañuy bëgg, mboolem ku yor ku gaaw a mer sax bu weeru ñëwee day téye meram.
Sëñ Fallu, màggal ren gii mooy ba Sëñ Tuubaa njëkkee woote màggal 1921. Màggal gi nu war a màggalaat mooy ma 100 at, muy 2021.
Waaw, tey suñ bis bi ñuy def léegi laa ko wax, nee na talaata ji mu tombel ku baax ki daa wax ne wa hëbbalil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa sulaasa. Nee na Gabon bañ ma fa tegee juróomi fukki officiel yooyu ak ñett seeni fetal yooyu suñ borom gàcceel na leen ci bisub talaata boobu. Kon talaata jii yàlla nañu Sëñ Tuubaa jox mbootum talaatam jiw jii, barke borom Tuubaa. Loolu nag noo ngi ci ndokkeel mbokki murid yëpp, ndax ñoom it bi ñu wootee liggéey bi, mboolem kuy jàng xasida te sab xol Sëñ Tuubaa nekk ci rek, da nga cee ànd ak ñun. Waaw, kon loolu yi nag ñoo ngi leen ci siyaara bu baax a baax, taxawaay beeg lépp rek noo ngi koy sante borom Tuubaa. Waaw, te tey waaw noo ngi sant borom Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf,